Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokk internet Buzz MTV. Mbokk internet yi, tey dañ leen di indil li nga xam ne moo di VAR. Mbokk yi, tey VAR lañ leen di indil. VAR bi kan la tey, kan la dal? Mooy ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Maanaam ay kàddu yoo xam ne waxoon na ko fi si ay jamono avant muy jël li nga xam ne moo di réewum Sénégal. Moom président Macky Sall nag, kàddu yooyu dafa mel ni dafa wëlbatiku jam ko moom mii nga xam ne moo di président Macky Sall. Mu ay kàddu yoo xam ne waxoon na ko fi, kàddu yooyu nag li ñu wax rek dafa mel dafa jamaat moom mii di président Macky Sall. Ginnaaw loolu nag dinañ leen dégtal ay révélation yu ama amam solo, yu ama amam solo sax, incha Allah. Di leen wax ngeen woy di abonné si chaîne bi di Buzz MTV, di like, di partager. Jaa ngeen jëf.
Nguur nag, boo ko waxee, ñu nekk ci réew mi ay sujet lañu, maanaam dañu leen moom, amuñu kaddu. Buur moo am kaddu, ku ko daguwul doo am sa wàll. Loolu la Sénégal mënul nangu tey. Moo tax xeex li fi am dafa nekk obligation tey pour képp kuy doomu réew mi, pour que Sénégal nekk démocratie. Ku ñu fal nga xam ne dañ laa jiital, waaye moom moo mbir mi peuple bi moo ko moom. D'ailleurs, depuis barke démb, barkati démb, wane nañ seen bopp, te ëllëg mobilisation bi nar a am, danañ ko wan ne réew mi moomu ko, te dana na dellu ginnaaw. Mooy li gën ci réew mi, gën ci moom. Su ko defulee, évidemment réew mi moom mooy mujj toujours am dëgg si njiit. Yaakaar naa histoire Moussa, histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum, yaay buum yi ba mu ne kenn du am doom ju góor sa réew ma. Yàlla indi na ko doom ju góor joo xam ne àndul ak ndey, àndul ak baay, ba ci biir palem bi kooku màgg ba moo ko sóob si géej gi. Kon yaakaar naa ne peuple bi moom, ala kulli il aura le dernier mot.
Loo tax ma tàbbalaat ko fii nii, waaye moom ni nga ko waxee rek noonu la demee. Waaw, maanaam homme politique yàgg naa toll ci tolluwaay, tabarkalla, gisee kilifa yi. Waaw, te loolu noonu laa moon ci diggante ñoom Mouhamadou Dia ak ñoom sëñ Fallu, sëñ Babacar Sy. Waaw, di ko topp noonu Ablaye Wade ak ñoom Abdou Diouf ak sëñ Abdoul Ahad, ba ci sëñ Saliou ak Ablaye Wade, waaye ba ci tey. Waaw, garab bi ci pale bii Ndafa. Waaw, Ndafa jamono bi mu defee kirtim ak Ablaye Wade, tabarkalla, Ablaye Wade nar ko sàkkali pexe, tabarkalla, ba mu dem seete Alaaji Baara ci yoonu ndeysaanu, tabarkalla, dem boof ci wet gi di xapp xappal ba way jote tuuri xéewal, waaw, ngir tiit ne Ablaye Wade dana ko sànk. Walaay ndeysaan, Alaaji Baara dox ci doxinu mucc ayib. Waaw, wax ak Ablaye Wade, Ablaye Wade taxul mu dégg la mu wax. Waaw, ba bi ko sëñ Alaaji Baara mujj woowaat. Waaw, tabarkalla, nga xam ne nii daanaka dafa xaw a gëdd Ablaye Wade. Ablaye Wade, bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur, xanaa nit ki bu ko génnee sa gouvernement war ko bàyyi. Tabarkalla, Ablaye Wade door deltu gannaaw. Waaw, lenn li moom sama source sëñ Saliou Mbacke ma ko fekke woon ak sëñ Assane Mbacke ma ko fekke woon, ñoom ñoo ko wax. Waaw, ba muy tuuri xéewal. Waaw, beneen bi nag source bu gën a dëgër laa ci am, te mooy kilifa gi nga xam ne nii tabarkalla moom la Ablaye Wade, moom la Macky Sall, waaw, tabarkalla, ñëwoon këram ay bu vers 1 heure 2 heures ci guddi. Waaw, mu ne ko nag Alaaji instant bi fàttu na, waaye baal ba fajar. Waaw, bañ demee ba ca fajar côté 7 heures lañ dem fekk Alaaji di doxantu. Waaw, tabarkalla, mu leer ko ni ko ah Macky mi kat démb ci guddi gi la fi ñëw, te xam naa tiitoon na bu fanaanoon Dakar sax Ablaye Wade sàkkal ko pexe. Waaw, ca Alaaji mer ca ba àgg ca lool ne wal ma diw, mu dikk, mu ne ko wal ma Ablaye Wade. Tabarkalla, bi Ablaye Wade jëlee téléphone ne ko Ablaye Wade bàyyil jàmbur, loo jot ak jàmbur bi, bàyyil jàmbur, génne nga ko si gouvernement. Tabarkalla, ca la sawaay door a mucce moom garab bi ci pale bi. Waaw, kon tabarkalla, bis buñ dematee ba jëmmi jamono te it mu am ak jafe-jafe, waa opposition bi, rawatina Sidna Ousmane, Sidna Ousmane jekku ko. Wax dëgg Yàlla, moo demaat ci kilifa, mu def intervention ba ñu féexal ko. Bu dikkee bëgg a jekkuwaat, jaadu na nag ci Ousmane Sonko mi mu seqaloon mu dem ci kilifa ko ñi ñaari mbir a koy tax. Waaw, tabarkalla, xam ni dañoo dëgmal te li ñu dëgmal loolu mën na ca sabu boo mu dikk informé ngir dégager ay responsabilités am. Ndax kat bu dikkee wax ak kilifa gi nag, waaw, tabarkalla, bu boobaa lu mën a xewit fekk na waxtaan ak kilifa gi. Bu fekkee nag ay quelques personnes yoo xam ne dañuy manigancé ci sa kilifa gi, au lieu que ñu jàppe ni am Serigne Touba la moo jabooti ñëpp, waaye ña ngay xool ñay jàll ak ñi dul jàll, ñoom entourage bi ñoom ba tax a wax di def seen yëf yu doye di yu waaye di yu ñàkk fayda. Ah, bu boobaa Sidna Ousmane nag na wér ci Yàlla te xam ni tabarkalla Yàlla ma ko doon taxawoo di ko jàppale ba léegi moo fi nekk. Waaw, tabarkalla, ak askanu Sénégal wa nga xam ne gannaaw Yàlla xam nañ ni ko bu Sidna Ousmane di sonn, ñoom ñoo koy tax a sonn, ñoom ñoo leen tax a sonn. Bu ko defee nag, Ëllëg nag alaa kulli haal ba saa foo xamee ne ak kirtim amaan na ak jàppantoo te xeex moom ñaar rek moo ciy mën a am, mooy ñu gañe la wala ñu nga gañe. Te man damaa jàpp ni Seydina Ousmane nag bu boobaa Yàlla mën na ko jox ndam li, ndax tabarkeel ba ko askanu Sénégal di wàcc di ko xeexle boobu xamaguñu woon sax ni lii ñu koy tuumaal dëgg la am du dëgg. Waaw, rawatina kon biñ demee ba xam ne lii ndekete yoo ay tappale neen la, ay fenn neen la, ay complot la. Waaw, bu ñaareel bi tey mbooloom fu mu tolloon ca jamono booba léegi la dayob mbooloom gën a yaatu 100 000 yoon. Sénégalais gën koo def seen xol ba pare engouement bi léegi la ëpp 100 000 yoon ca bawoon. Kon loolu tax jamaa jàppoon ni nu mu gañe woon combat bi ca jamono yooyu nu ko raw mën na koy gañewaat. Bu boobaa nag lay tax maanaam lii mu leeral am solo, mu ni dem naa ci kilifa yi ñu tëju leen, maanaam entourage bi di leen tëju ngir bañ mu am accès ci kilifa gi. Bu boobaa nag bis bu ñu ko tàllalaatee loxo, waaw, wala lu fi mën a am, bis bu ñu tàllalee loxo rek tabarkàlla, boobaa sañ na ni nag man nag defoon naa sama devoir, defoon naa sama devoir. Ba tax na moom man moom alaa kulli haal nii mu def rafetlu naa ko lool. Waaw, dem ngir décharger boppam, ngir dégager ay responsabilités am. Bu ko defee nag am ci côté maanaam Macky Sall ak ni ko gars yi di foogee jàpp ni maanaam dafa jekko yum la, man gisuma noonu. Man saraxatan lii Sidna Ousmane sax def rafetlu naa ko, te mooy dem ci kilifa yi dégager ay responsabilités am. Waaye nag maanaam nekkul ni sax man damaa jàpp ni maanaam la ñuy muccale yu mu loon tax foofu la amee. Waaw, ndax la ñu muccaloon, la ñu daan muccal ak la ñu muccaloon, alaa kulli xaal musta jóge foofa, daw fa jóge. Alaa kulli xaal daw fa jóge, te ñu ngi daan mucc ba jëmmi jamono yi ka ñu daan muccal kenn ki la, te mooy borom bi tabaraka wa taala ak askanu Sénégal bi nga xam ne nii xam nañ ni Sidna Ousmane moo leen tax di sonn. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla ku leen doyloo nag, leneen loo def rek tabarkal da nga koy def ngir sa devoir rek. Waaye wax dëgg Yàlla nag ña fi nekkoon ñooña ngi fi woon, te ñooñaa ko tabarkal daan muccal ci mboolem ay parcours am ki jaar-jaaram. Man nag li ma gëm mooy ku la taxaw ba nga am 40 ans jàpp 50 ans ci jamono yoo xam circonstance yu ne nekk jaar nga ca, booy tiit wala ngay xoof sax gëmoo Yàlla, billaahi lasim, booy tiit wala ngay xoof gëmoo Yàlla. Loo tax maanaam mbir mi amul ragal, amul ragal, billaahi lasim, amul ragal, amul def lenn la la wax nii. Tabarkal ca kaw ca kanam rek incha allahu. Ay tappale moom jeex na fi, te bépp sénégalais képp ku ko nar a teg si injustice, képp ku ko nar a jaay doole, na ko jaral mu joxe bakkanam bii, billaahi lasim. Bu boobaa Yàlla dana la muccal ca loola, delloo la sa bakkan. Waaw, dana la muccal ca loola, delloo la sa bakkan. Wax naa ko ba tey, wala tahinu wala tahzanu wa antum, wala tahinu fi wala tahzanu wa antum a'lawna. Waaw, borom bi tabaraka wa taala moo ko wax de, bu leen di doy di ñàkk fayda ak waaye di ci jamono boo xam ne nii yéen supérieur. Bu ma nee supérieur nag mooy yéen a nekk ci dëgg, yéen a nekk ci dëgg. Saraxatan ay tappale yi neen nit bu mu ca nekk ba di la jéem a tiitloo ko xoof loola ngay jéem a ragal ak yu ma la mënta wax, loolu ñàkk gëm Yàlla la. Waaw, ñàkk gëm Yàlla. Waaw, wala tahinu fi ibtighaa'i qawmin in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna wa tarjuuna mina Allaahi maa laa yarjuun. Waaw, ala kulli haal ki ngay affronteel bul jàpp ni la ngay daj ci métti du daj lu ni toll, mën naa daj lu ko ëpp 100 000 yoon, te ba pare nag am na loo ko supérieur mooy nekk ngay nekk ci dëgg. Waaw, wa tarjuuna mina Allaahi maa laa yarjuun. Ba tax na moom incha allahu ilal amam, ilal amam.